Ñu jëm nag ci élection locale. Mu mel ni foofu day rek firndeel wala bokk won askan wi doole bi nga xamante ne nii moom la ñu am ci kan la ñuy teg en tout cas fenn ngir mun leen faa représenter. Waaye itam ñu bëri jàpp ne c'est une manière aussi ñu wan président Macky Sall que ni war na mën a bàyyi nguur gi ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ci gën a yeeyoo wala boog ñi ci gën a xarañ ngir ñu def ko. Bu ñu waxee nag élection locale, du ñu bañ a wax ci li nga xamante ne nii moom moo fi nekk jamono ji, te mooy wax nañu ne en tout cas opposition bi yëpp, que ça soit parti PUR wala bu Pastef bu Sonko wala bu Taxawu Ndakaaru Khalifa Sall, war nañoo nekk benn say ngir mën a ànd ki xeex ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall. Dafa nekk sax urgence de l'heure. Tey jii nii yow, coalition boobu am ñu jàpp ne c'est une coalition boo xamante ne politicienne dong la, amul leneen loo xamante ne nii lal na ko lu positif. Ban jàngat nga def ci loolu?
Jërëjëf soxna Mariama, laal nga poñ boo xam ne moom mooy actualité politique gu Sénégal bu mag, mooy élection locale yi nu jëm ak waajal gi ci am sur tous les plans, maanaam waajal ci nin koy organiser, parce que ñoo ngi ci période inscription ci liste électorale yi ak jafe-jafe yi ci am ak certificat de domicile yi ak certificat de résidence yi ak coow yi am ci gox yépp, parce que foo dem coow am na fa, ak tamit dajaloo yi am ci coalition yi. Fi mu toll ni loolu mooy actualité bi, loolu lépp ci waajal bi la jëm. Man nag damay jàngat rek, parce que man bokkuma fenn, bokkuma ci nguur gi, bokkuma ci ñiy xëccoo nguur gi, nekkuma it candidat ci élection locale. Bu ma neexoon nag nekk candidat, parce que loolu kenn terewu ko, parce que élection locale mooy ku nekk fa nga dëkk, sa gox goxaan. Sama waa dëkk ca Ngumba Ngeewul def nañ lu ne pour ma ñëw samp sama ndënd, waaye man politique ma, Yàlla xam na ko. Ñëw nañ seet si ma, ay nit ñëw nañ seet si ma, ay kuréel yu fa nekk yu ne ma daal ñun fii danoo gis ne sunu maire bi moom njariñam bariwul te mi ngi fiy bëgg a yàgg, def na fi 20 at, kon nag jële ko fi jot na, parce que gisuñu bilan bu mu fi def bu am njariñ. Ñu ne ma danoo bëgg nga nekk candidat. Man nekkuma candidat. Man leen je suis désolé. Su ma gisee nag candidat boo xam jàpp naa ne baax na, mën naa koo jàppale. Maire bi moom li ngeen ci wax dëgg la, dem dem moom jot na pour mu def ko. Waaw, wax dëgg Yàlla moom sa wërta nekk candidat, parce que booy jiite ba def 20 at, jàpp naa ne nag doy na, parce que nag 20 at ci dundu doomu aadama lu bari la. Man mii samay grand frère yi grand frère la maaseel, kon nag léegi wax dëgg Yàlla war naa dem nag, dem jot na. Bon, donc moom Khalifa Dia, loolu bëggoon naa ko wax ci début bi. Maintenant beneen bi mooy li nga wax noonu, moom mooy actualité bi aujourd'hui. Bala may ñëw ci jàngat bi may def ci coalition yi, damay def benn taxaw seetlu ci li nga xam moo am ci binduwaat bi am ci waajal élection yi. Ma gis ni nguuru président Macky Sall li ñuy def nii mësta am Sénégal, c'est-à-dire nit dëkk ci ab gox am droit dem inscrire ci liste yi, dem ci mairie bi pour ut certificat de résidence, ñu ne ko duñ la ko jox. Mais loolu musul am ci Sénégal quoi. C'est-à-dire Macky Sall mooy kan ba mën fee indi loo xam mus fee am? Maire yi nga xam Macky Sall ko contrôlé yëpp, boo fa demee dañuy xool ban kër nga bokk, parce que élection locale presque maire yi ñoom ñëpp xam nañ kër gu nekk kan lay votel. Loolu mooy jafe-jafe bi. Moo tax man moo wax ne certificat de résidence yi dañoo waroon a créer benn commission mixte bu koy joxe, boo xam ne ku ci nekk da ngay mën a contrôler sa morom. Mais waruñu ko, du prérogative bu ñu war a jox maire yi ci période électorale. Ci période électorale dañoo maire bi dafa war a am représentant, moom mi ko daan joxe en temps normal, ak ñi nga xam ñoom ñooy représentant, ñu toog bu ñu gisee ne war nañ ko jox, ñu jox ko. Mais waruñu jël prérogative jox ko maire bi kese te moom daa bokk ci ñuy xëccoo, parce que ni ko Olof yi di waxee, ku sa wujju de sëlëm doo set. Ñoom Macky Sall moo la gën a xam ne ñiy binduwaat mooy ñiy doog a am 18 ans lu teg, ñoo dem di binduwaat. Ñi ci des peut-être quelques yu soppi fan seen lieu de vote rek a fi am, mais ñi ëpp ci ñuy inscrire ay xale yu doog a am 18 ans lañ, yoo xam ne bi Macky Sall di jël réew mi ñu ngi tolloon ci ay 9 ans. Ñoom Macky lan xam, moo tax ci jafe-jafe la dund. Mais xale yi amoon 9 ans, tey ñu am 18 ans war a voter bi Macky di jël nguur gi. Mais xale yooyu mun ñoo voter Macky Sall. Bu ñuy voter Macky Sall, fu ñu koy teg? Ñoom ci jafe-jafe la nekk. Xale yooyu ñoo fi am bac, duñu am fu leen orienté. Xale yooyu ñooy dund li nga xam ne moo gën a metti actuellement ci dëkk bi. Mais xale yooyu nag di dem di inscrire, moom Macky Sall moo xam ne duñ ko voter. Looloy dëkk gi. Coow li yëpp c'est Macky Sall moo nekk derrière. Dañoo xam ne duñ leen votel. Léegi nag ñu ne comme duñ ñu votel, Te pour ñu voter daañu am certificat de résidence. Nañ leen téyel seeni certificat de résidence, boo ko defee duñu voter. Lii mooy dëgg. Moo tax ñu naan élection kenn mëntu koo sàcc, mais lii ci sàcc élection la bokk. Ci waajal gi la ñuy sàcc élection yi, mais du jour scrutin ba la ñuy sàcc élection yi. Loolu mooy dëgg. Lii ci càcc élection la, ci foqarti la bokk, loo xam moomoo ko. Sénégalais yëpp yi am droit voter dañoo war a voter. Ñi ci wërta voter, ñu génn leen ci fichier bi. Mais j'ai toujours dit que le processus électoral n'est pas fiable au Sénégal. Moo tax élection yi du jaar yoon. Élection locale yi ñu jëm, ci élection tappale lañ jëm, parce que jaarul yoon.
Bokkul sax parfois ci nouvelle génération bi nga wax, gis nañ ci ay carte d'identité yoo xamante ne dañ cey def non inscrit sur les listes électorales.
Mais benn la. Ñooñu loolu lañ leen de. Ñooñu ngay wax, ñu ëpp ci ñoom ay primo votant la ñu woon en 2019. Ñu bindal leen n'est pas inscrit sur les listes électorales, alors que dafa ñëw pour inscrire, nga bindal ko loolu yëpp tappale yooyu. Génne carte électeur am, wax ne mënta voter. Mais soxna Mariama, lii lu garaaw la. Donc Macky Sall ci lu ko neex la nekk. Sénégalais nag ñu ngi toog di seetaan. Man jàpp naa ne lii dañ ko war a arrêter, parce que réew mi moomu ko, donn ko ci maamam, donn ko ci waajuram. Dañ ko koo dénk pour ab diir te fegal na, wala mi ngi waaj a fegal. 2024 lay fegal, incha Allah. Te ay gi daa yàgg lool nag ci sénégalais yi. Fi mu toll nii, lu la waay mën a wax, ñëpp a yàkkamti ak fegalam, parce que nag 2024 moom mënatu la doon candidat. Loolu xam na ko. Léegi nag tappalee kii yëpp ñuy wax ay nee na waxul wii, waxul noog, yooyu yëpp ñun suñu yoon nekku ci. Xam lu ñu intéressé mooy mënta doon candidat 2024. Kon nag yii muy def nii yëpp ay tappale la. Maanaam jël ñu war a voter, nga wax ni nekkuñ ci liste yi, alors que dañoo ñëw pour inscrire, nga bindal leen ne peut pas voter ci seen carte, alors que ñoom dañoo ñëw pour ne dañoo war a voter te remplir nañ leen condition, amuñu benn problème. Mais loolu mu sam Sénégal, ci nguuru Macky Sall rek ngay gis ku am droit voter dem inscrire, ñu bind ci carte am ni moom mënta voter. Mais non, c'est extraordinaire. Te ñëpp di seetaan nii rek ba kañ? Nga war a voter, ñun la doo duñ la jox certificat de résidence. Mais fu ñu ko teg? Ñoom maire yi bañ loolu, fu ñu ko teg? Ñoom ñooy kan? Ba noppi ñu gis si nag ay maire yoo xam ni ñu ngi def njombe, dem di importer électeurs yoo xam ne sax c'est des étrangers, yoo xam ni ñu ngi leen koy tuumaal. Loolu enquête waroon na cee am. Waaw, bu ñu demee ba ñu ni les pays limitrophes, suñuy voisins yi am ne am na fa ay nit ñu fay jóge di ñëw di inscrire ci suñu fichier bi. Non, loolu man jàpp naa ne bëgg nguur jaru ko, parce que ça dafa am ay implication de sécurité. Loolu grave la bu dee dañ koy def. Loolu lu procureur yi war a instruire la dans les localités yi nu ko jiiñ ñoo ñu ko def. Soxna Mariama, loolu laa am ci jàngat pour wax ne daal le processus électoral est biaisé. Man wóolootuma ko. Dana am ñu voté te waruñoo voté, dana am ñu war a voté te duñu voté. Loolu ça pose problème. Boo nee maa ëpp doole, da ngaa war a bàyyi lépp leer. Bu ko defee nga wane sa doole.
Grande coalition de l'opposition mooy sax question bi sànq ñu ñëwaat ci, dina am effet par rapport ak stratégie nga xamante ne
Lenn dinaa la ko xamal fii, bu ma ko waxee dina am ñu mer, mais gis nga coalition bi, gëm naa ne mooy coalition bu am doole bi. Coalition bii ma gis ñu taxawal ko mooy Pastef bu Ousmane Sonko, Taxawu Dakar bu Khalifa Sall, PUR bu Serigne Moustapha Sy, PDS, ñoom ñeent. Te démb ma gis Bougane Gëm sa bopp ne moom it dem na fekki leen, muy juróom. Jàpp naa ne mooy coalition bu am doole bi. Loolu leer laa lay wax, soxna si. Bu dee déggoo nañ te warante wuñ, parce que man tamit li may wax ni lu rëy la, te warante wuñ, duñ dem ba ca cappaandaw ba am ci koo xam ni wala ñoo xam ni dañuy génn di jéem a yàq coalition bi. Loola bu ca amul, ñu àndandoo déggoo, dëkk bu nekk ñu déggoo ci ka fay nekk candidat, ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaawam, seeni militant votel ko. Bu élection yi jaaree yoon, jaar yoon ba nag mooy problème ba. Mais au moins, parce que fraude dafa am limite. Fraude da lay dimbali, maanaam nguur buy fraude, maanaam di saboter le processus électoral, di xool nu mu koy dimbalee moom le processus électoral, parce que moo ko ŋànk, daa am pourcentage bu mën a yem. Mais bu fekkente ne ñàkk gi dafa fës, lam sàcc du ko dimbali ba mën koo gañ tax a gañe. Kon jàpp naa ne coalition boobu mën na bousculer sérieusement dans beaucoup de localités. Bu ñu àndee, dans beaucoup de localités, ils vont remporter l'élection. Man loolu laa gëm, parce que élection locale la, te localité yu bëri ñoom bu ñu àndee dañu am doole, à commencer par Dakar, Ziguinchor, Saint-Louis. Y a des zones yoo xam ne mun nañ gagner haut la main. Donc man li ma leen di ñaan mooy nañu déggoo, surtout que à Saint-Louis maa ngay dégg ne Braya Mi nga xam ne demoon na dem transhumé, déggoowul ak Macky Sall ci candidature bi, parce que nee na du topp ci ginnaaw Mansour Faye. Ñoom nañ muus rek coalition bi. Ñooñu di gedd nañ leen coalition bi jiital, topp ci ginnaaw. Noonu buñ ko defee, mën nañoo remporter beaucoup de localités. Lii moo leen di tax a gagner. Leneen luñ fi def, ñi ngi ciy tàppale. Maintenant nag, candidat yu ndaw yi nan ma jéggal, parce que dégg naa fi ñuy lapp-lapp ay candidat yu ndaw lañ. Ñuy lapp-lapp kenn xamu leen, parce que nag élection doole, soxna Mariam, élection doole. Ñeneen ñi ma dégg ñuy kaas naan ñooñu waruñoo dajaloo, mais ñooñu da leen ëpp doole nag. Loolay problème. Ñoom kay nañ dajaloo ñoom it rek, mais ñoom buñ dajaloo daañu xam ne coalition am nañ ko, waaye coalition bu ndaw la ñu yore nag. Loolooy dëgg. Coalition bee mooy coalition bu mag bi. Bu ci man naka jekk ma leen di wax, ñoom ñeenti grands yi, les quatre grands yi dajaloo woon ba def seen coalition, naka jekk man dama leen di wax nañ ci boole Bougane, parce que Bougane quand même fa la bokk. Buñ ci boolee Bougane Gueye Dany, ñoom quatre plus Bougane ñuy cinq, ten déggoo, ten ànd àndu nawle, ku ci nekk ñu xool fi nga am doole, ñépp topp sa ginnaaw dooleel la. Man jàpp naa ni mat na. Maintenant nag coalition yeneen dana am, mooy coalition yu ndaw yi mënta ñàkk, parce que yeneen coalition yi quand même ay coalition ndaw ñoo nar a am. Parce que nag gis nga tey dayoo politique, ku ci nekk ñenn ñi daañ ne la li ngay wax foo ko teg, fan lañ nattee, fan lañ non si am nay nattukaay. Ah mais ñi fi juddu barki démb te gis ñuy dox ci dëkk bi, amoo benn dëkk boo xam gis nga ni am nañ fa ab section bu am doole, mais ñooñu mënuñoo mobiliser les électeurs. Ñi mën a mobiliser les électeurs xam nañ leen. Loolu moo tax man ma jàpp ni wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla, coalition boo xam si Pastef la ak Taxawu Dakar ak PDS ak PUR bu Moustapha Sy ak Bougane Gueye Gëm Sa Bopp. Ah, nañu wax dëgg nag, gis nañ politique bi ni muy doxee, ñooñ ñoo yore doole ci. Ñeneen ñi nag, je suis désolé pour eux. Te li ma leen di ñaan mooy tee ñoo dem topp ci coalition bu mag bi. Buñ demee jéem a wut sax fu ñu leen wut dugalal ay conseillers, mais ñooñu mun ñoo jiite fenn parce que yoruñu doole. Loolu na àdduna di doxee. Bu ñu demee ba am doole nag, bu ëllëgee beneen élection xëy na ñu jiite. Man li ma leen di digal mooy nañu dem ànd ci coalition bu mag bi. Buñ demee négocier ay postes conseillers pour wax seeni électeurs yan am, même bu dee bariwul lool, ñu voteel coalition bi. Man loolu laa leen digal. Mais buñ demalee seen, buñ beree seen daara, bu élection ba ca ngoon sa bañ dégg ñu naan 0 1 0, di wax seeni coalition 1 0, daan toog ca seen kër mere seen bopp. Buñ dugg ci loolu. Coalition yi ñaar la. Man li ma gëm mooy la coalition du président de la République jàmmarloo ak la coalition bi ma fi lim sànq. Loolu bu ñu ko defee, Mariama, mu am bipolarisation. Ñi mer ñëpp Sénégal, te xam nañ ni bari nañ, dem voter coalition bële. Jàpp naa ne dina équilibrer les élections, dina tax élection yi nekk un grand test pour les prochaines élections présidentielles. Man jàpp naa ne lii élection locale la, mais test la pour élection yi nu jëm. Mais na opposition bi muus ànd. Man nag su may wax opposition muus ànd, waxuma ay ñett nit ñu créer seen coalition, am nañ ci droit. Mais lii ma gis daal moom mu jóg, li ma ciy tiit rek mooy am ñu wor. Mais bu kenn warul ba ca élection ya mu sincère, ah, Macky Sall dina xam ne am na coalition bu rëy. D'ailleurs, j'en profite pour dire que loolu moo tax maa ngi surveiller li waa APR di wax. Waa APR, maa ngi gis temps yi ñu naan voilà, Ousmane Sonko moo ne woon moom anti système la, léegi ma nga dem ànd ak waa système bi. Xam luñ bëgg? Isolé Pastef. Mais bu Pastef nangoo isolé wu rek, dee na. Man nag bokkuma fa, bokkuma ci seen benn instance, mosuma wax sa téléphone sax ak Ousmane Sonko. Ci ku ma xam nag, man Dame Mbodj, xam ne ak sama dayoo nag, su ma bokkoon Pastef nag, xanaa yenn saa yi Sonko ñu nuy gis ñuy toog di waxtaan wala ñu woowante téléphone. Mosuñoo wax téléphone maa ngi moom. Ah, comme opérateur de téléphone yi fi nekk Sénégal yëpp mën nañ def extrait ci samay communication. Musuma wax téléphone ak Sonko, musuma dem bureau, musul ñëw sama bureau. Xam nga kon man kook bu séquñu dara. Maintenant, parce que pour ngeen séq, foog ngeen di wax au moins quoi. Te maa moom dañuy wax, kon mun ñoo séq. Mais nag damay wax li ma gëm. Li ma gëm mooy bu nee anti système, mais du tee mu wax ak ñu jóge ci système bi. Au contraire, déggoo li ma la wax sànq, Braya, Ahmed Fall Braya Saint-Louis, malgré que ci Macky Sall la bokk, parce que dafa def transhumance, mais su demee Saint-Louis ni àndul ak Mansour Faye, ñoom coalition bii ma lay wax, nañ waxtaan ak moom, investir ko, parce que am na doole Saint-Louis. Loolu mooy dëgg. Man Braya demalu ma fenn. Noonu nag moo tax ma ni ñi naan anti système du wax ak système, ils n'ont rien compris. Xam nga lan mooy anti système? Mooy man bis bu ma jëlee nguur gi, système bii fi nekk ci tappale, Ci yàq sunu alal, ci lënkaloo ak France, te ndóolal Sénégalais yi, dinaa ko fi jëlee parce que système boobu baaxul. Loolu la Sonko wax. Nan bàyyi ba jox ko nguur gi d'abord pour xool ndax système bi mu fi bëgg a jële, jëlee na ko fi. Waaye buy waajal pour jële fi système bi, ku mën a am ci biir système bi pour ànd ak yow pour jële fi système bi, da ko war a def. Kon nag nañ bàyyi tappale bi. Sonko bu mu dugg mukk ci piège boobu que ñu koy isolé naan ko yow bul wax ak anti ak système bi. Déedéet, Sonko waxul du wax ak ñoom de, dani man système bi laa fi bëgg a jëlee. Kon système bi comme moom la fi bëgg a jëlee, képp ko bokk ca système ba nangoo ñëw summeeku ni ko man système bee ma bokkoon, bokkoon naa ca, waaye jàpp naa ne baaxul, kon ñëw fekk si la pour ñu ànd, loolu bonul. Li am solo mooy à l'heure du bilan, bis bu ñu demoon ba élection présidentielle am, moom mu jël nguur gi ba noppi nag di def la système bi doon def, bu boobaa lan ko mën a ŋàññ. Waaye àggagun foofa. Balaa ñu fa àgg nag, buñ ko bëggee isolé ni ko bul wax ak ñee parce que ñee dañuy bañ mu am doole, moo tax ñu wax ko loolu, moo tax ñu bëgg ko pousse ci bul wax ak ku bokk ci système bi. Au contraire, dama ni que gën a sës ci Macky Sall sax, su fa bàyyee mer, bu ñëwee ci moom na ko làq pour mu wax ko mbóot yu mu fiy jëlee système bi. Lii mooy dëgg.